Waaw, mu ngi noonu. Démb rek ñu ngi ci doon wax ci suñ extended hour bi ak MC Cham. Ñu bëri ñu ngi am concern la moo tax ba léegi by election bu Ñaamina West ak yeneen ward si Kër Jarga munta am, ak tamit situation bi, lan moo tax delay bi ak yu mel noonu. IEC chairman bi nag leeral na yëf yi ne daf nekk ni ñoom pare nañ, waaye Ministry of Health la ñoo xaar, kilifa yi ñu yore wàllu wér-gu yaram bi ak feebar bi, ñoom la ñoo xaar, ñu leen ne mun nañ koo def, ñu def ko. Ci biir loolu, ci ay kàddoom ba léegi wane na ne situation bi tamit nu mu mel, ñoom amuñ garantie ne dinañ mun a aar ñeneen ñi nga xamante ne mooy nit ñi, ndax ñoom ñooy dem vote. Waaye nag ñoo ñi nga xamante ñoom ñooy seen staff yi, ñoom dañ fexe ñooñu ñu nekk ci nekkin bu am solo. Leneen li tamit, kilifa yi ñoom ñoo ci war a taxawaay ci nu mu ko waxee. Quickly, Julde.
Am na solo, Amadou, because speculation su bari rek daf dee andi problème. Waaye ku nekk daal nga génn nga wax sa stance bi mooy la ñi ñuy xam, ñu xamee ko ne lii moo tax, because ñu bari ñu doon blame IEC, ñu ne moom ñoom ñoo nekk di delay affaire yi. Waaye ñoom léegi comme que génn nañ, wax nañ ne dañ foog ñu am clearance from the Ministry of Health. Foog naa loolu léegi am na solo. Lu su des daal moo nekk coordination bi. Xam naa ne daal ñu nekk foofu noonu, local government authorities yi dinañ mën a coordinate loolu pour ñi ñi tamit ñuy dem vote, ñu make sure ne they are safe, social distancing and other issues.
Exactly, noonu la ko waxee Mon Ñang te nee na donte ne Covid 19 bi mu ngi fi, mooy mbas mi, ñoom seen plan si élection yi nga xamante war naa am, pare nañ pour def ko. Bëgguñ loolu war mbas bi daal, ci ni mu ko waxee, warut a tax wala du tax mu changé seen plan si ci wàllu élection yi nga xamante ne war nañ ko amal ci réew mi.
Waaw, comme ni ko Julde waxee rek, génne bi am na solo, leeral te sax ñu bari xam naa xamoon na ne sax ñoom mënuñoo téye élection ba ñoom dañ fa nekk def si maaj amee ñu oo leen, kaay leen, ñoom referees leen, kaay fii, kaay fii, te foog naa ne amuñ benn right pour mën a ne lii du am wala lële du am. Booy ay referees leen rek si game bi. Su ko defee itam war nañ ko mën a try comme ni ko fi MC waxee, moom ñoom xam nañ constituency bi because ñoom ñoo ko moomoon, dana ëpput 5000 voters. So loolu, Amadou, war na nekk lu nga xam ne war nañ ko mën a seetaat, seet ni ñu ko naxantee ba élection am fa. Su ko defee loolu tam dana méngoog loi, ñoom itam ñu gis seen bopp si National Assembly bu ko su fekkee dañ ko bëgg a topp ak mbir mi nii rek, dina xaw a sori ba loo xam ne xamuloo fu muy àgg ak yow. Soo moytu sax mun na dem ba temps boobu jeex te dafa xaw a doy waar. Su ko defee daal, comme ñoom pare neen, amoon naa Minister of Health dina joxe ay mesures, ay loi yu nga xam ne nii lañ ko topp si campagne bi ba si fi ñoo line pour vote. Loolu yëpp ak si polling agency yëpp, loolu suñ ko dividé si foofu noonu, gox boobu noonu, yaakaar naa gox bu nekk lu faa nekk du passé ay junne nit du mut sax loolu. Su ko defee ñu seet naka la ñu taxawaay bu ñu si def ba def ko fa, dina méngoog loi, ñoom tamit ñu gis seen bopp si National Assembly.
Acca, mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, xam naa ne loolu dafay dalal xel ñu bari ci mbir mi num demee woon ci moom sax. Nee na daal fu mu nekk ni mbas mi lu tax yeneen élection yu war a am ci réew mi te duñ ko amal ci nu mu ko waxee. Léegi nag ñu am yaakaar ne loolu yëpp mu ngi si suñ kanam, incha Allah.